Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di la nuyu, di nuyu ñëpp ñuy déglu RFM. Bokk na ci ñu fas yéene sargal rawatina armée ñetti soldat sénégalais yi faatu aljuma ji weesu ci benn hélicoptère bu daanu ca Centrafrique. Cérémonie bi di am tey ji ci suba ca camp Dial Diop ci teewaayu njiitu réew mi di président Macky Sall. Khalifa Ababacar Sall di wutali ji Touba aljuma ji, moom maire Ndakaar bi woon di wéyal seeti yi muy am ci njiitu di kilifay diine yi nekk fii ci réew mi. Njiitu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nee na moom contrôle ñu jéggal Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade, maanaam duñ leen toppeeti dara ci wàllum yoon. Mairie bu Fatick, xëccoo bi dafa mel ni tàmbali na. Sori Kaba, directeur sénégalais de l'extérieur, ne boo moyul mu samp ndëndëm ci local yi. Mu di loo xam ne ñu bëri gis nañ ne nag dina jur xaj na ak ab xëccoo diggante moom ak Matar Ba mi jiite mairie bi jamono ji. Orange nee na moom Free ni mu ñëwee Sénégal yëngalu ko benn yoon. Directeur Sonatel moom moo ko wax. Sékou Dramé ne mi ngi xaarandi autorité régulation télécommunication ak poste di ARTP ñëw daal di arbitrer mbir moomule. Ñaareelu pàccu xibaar yi dinañ dalal Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram, bu noppee jox Anna Rocha ci wàllum cosaan ak aada. Buñ ca noppee ñu tëj ak Alaaji Assane Gueye ci li ci yéenekaay yi. Aliou Ba moo faree ci technique bi.
Soxna Naata Mbaye.
Levée du corps ñetti soldats sénégalais yi faatu ci benn crash hélicoptère ca Centrafrique tey ji lay doon cérémonie bi ca camp militaire Dial Diop ci teewaayu njiitu réew mi di président Macky Sall. Néew yi nag ñu ngi egsi démb ci guddi fële ci aéroport international fii ci aéroport. Kon accident bi mi ngi amee woon 27 ci weeru septembre, maanaam aljuma ji weesu. Pilote hélicoptère bi moom ay gaañu gaañu la amoon ba ñuy rawale ko ci benn hôpital bu nekk ca Uganda. Njabootam nag nee na jamono ji bakkenam nekkatul ci xottu gerte, moom instant yi kon mi ngi ci jàmm. Sénégalais yi nekk fële ca Mauritanie ñoom nag dañuy wër 3 fan a ngi nii mbokk wala jege ñaale kenn ci seen mbokk yoo xam boo xam ne dafa faatu foofee ca réew ma. Ñu ne nag moom ab sàmmkat la woon. Ñu dem ca Nouakchott fekk ji fa Mohamed Diop.
Ki faatu mu ngi tudd Yiba Ba, tolloon ci 24, ba woon nag fële ca Podor. Moom nag gendarmerie daa mujj wax ñu denc ko ci alxames ji, ndax néew bi demoon bay yàqu. Ndax gendarmerie bi mu koy gis fekk na nag mu gaañu ba am 3 fan ci béréb bi nga xam ne fa la doon sàmmee ci wetu Souerat, di dëkk bu fare ci bët gànnaar réew mi, sorek capital bi Nouakchott lu toll ci 700 kilomètre. Li ñu fekk ci moom nag mooy benn asanda ak carte d'identité ak xaalis bu toll ci 400 ouguiya, boo ko xaymaa ci CFA mu toll ci 160. Fekk nañ tam ci wetam bidon gàmp ndoxam. Lii lépp nag ki ñu ko xamal mooy Baarale mi yor kàddu association bi ëmb Sénégal yi ne Souerat. Waa association bi nag boobu ba léegi ñu ngi wër mbokki Yiba Ba, waaye ba léegi nag antogut. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
RFM, rajo askan wi.
Khalifa Babacar Sall di wéyal seet yi mi am ci kilifa diine yi nekk fii ci réew mi. Moom maire bu Ndakaaru bi woon ñu ngi koy xaar tey jii ca diwaanu Touba, mu fas yéene ànd ak Mbaye Touré. Moom xalifa général kullu murid di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dina leen dalal. Amaana Khalifa Sall génn ci kaso bi dimanche bi leweesu ginnaaw njëggal bu tukkee ci président de la République. Ginnaaw ba mu génnee nag ñu bëri sax ñu ngi doon wax naan jamono ji dañ ko war a jéggal, maanaam dootuñu ko toppeeti dara. Amnistie mu wute ak grâce, loo xam ne ci wàllum yoon ak lépp dañ koy baal, dootul amati dara ngir mu retrouver lii di ay droit civil ak politique. Président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nee na nag lu mën a nekk la, ndax dafa jàpp ni dialogue national, waxtaan wu yaa bi ñu door boobu ba léegi, war naa mën a tax ba lu nekk am ci réew mi rek jàmm mën a dox. Ay meeru njëg ñu déglu kook El Hadj Ndate Diop.
Président woote na waxtaanu dialogue national boo xamee ni politiciens yi rek nekku fa, ñi nga xamee ñooy doxal koom-koomu réew mi ña nga fa, sëriñ si ña nga fa, ndaw ñi ña nga fa, jigéen ñi ña nga fa, góor ñi ña nga fa, réew mépp fa daje. Nañu dem waxtaan, ñëpp daje ñu waxtaan ci réew mi, ndax suñu mbokk mi doon wax naan réew kenn du ko paccoo, dañ koy péncoo. Waxam boobu tey jot na, mooy ñëpp waxtaan. Waxtaan nag bu amee doon fii lay yem wala du ma yem fii.
Ñun de, man de, en tant que député, jàpp naa ni lépp loo xam ne waxtaan woowu jur na ko ba Sénégalais yi d'accord ci te mu war a jaar fii ci Assemblée nationale wala mu ñëw fii ci Assemblée nationale, man dinaa bokk ci ñi nga xamee ni dañuy taxaw pour loolu mën a nekk.
Egsi ci Assemblée nationale moom mooy amnistie kii pour Karim Wade pour Khalifa Sall.
Lu mën a nekk Lu mën a nekk rek, parce que mën na dem sax projet de loi wala proposition de loi boo xam ne dañ naan nañu doxalee nii réew mi wala nañu def nii. Dama ni dialogue bu amee, dialogue inclusif, lépp la mën a indi. Xam nga ni réew mi du question rek amnistie. Am na loo xam ne xaj na ci wàllu doxalin wala ci wàllu assemblée wala ci wàllu nguur gi ni muy doxee, am na ci loo xam ni dialogue mën na ñëw ba nga xamee ni dañ ciy juboo, te buñ ci juboo, li koy war a dëggal wala li koy war a mandargal day jaar fii ci Assemblée nationale soog a mën a nekk. Waaye nag foofu tam amuñu ci lenn loo xamee ni dañ naan lii dañ koy def, lii duñ ko def. Dañuy jàpp ni lu nit ñi juboo d'accord ci, président bi nga xamee moom la ñu fal ànd ceeg ñoom, ñun war nañ ko doxal.
Lépp ci biir dialogue national.
Lépp ci biir dialogue national.
Moom Aymérou Gningue yëkkati kàddu yooyu la ci session extraordinaire bu Assemblée nationale démb. Sori Kaba ne moom tamit bëgg na samp ndëndëm ngir jiite mairie bu Fatick. Démb la ko wax, mu jàpp rek ni diwaan boobu la dafa am ay jafe-jafe yu tarata te faw ñu ci ay saafara. Muy ñaax ñi mu bokkal parti di APR ñu bàyyi débat politique bi ñuy def seenu moomeelu bopp, ñu booloo ñoom ñëpp ànd. Sori Kaba di leen woo kon ñu fexe nu ñuy suqalee commune bu Fatick. Aminata Goudiaby.
Ba fi mu ne nag ay rumeur la woon ci biir commune bu Fatick, waaye ki nga xam ne nag mooy ndeyu mbilli gi dëggal na ko. Moom directeur des Sénégalais de l'extérieur te itam di responsable politique ci Fatick, nee na candidat la ci mairie bu Fatick ci élection locale yi di ñëw.
Exclure ma nekk candidat, mais dama nawle woo waa Fatick. Li may liggéey jëmee ko ci ñoom, bu résultat yi taxawee ba waa Fatick jàpp ne war naa mën a nekk candidat, kenn du ma teree nekk candidat, incha Allah, loolu suñu borom.
Sori Kaba nag daanaka am na ab stratégie bu mu lal ngir rek mën a am votu Fatick yi. Ci ab lettre boo xam ne mi ngi ko doon séddale ay jegeñaaleem démb, mi ngi ci doon wax jafe-jafe yi nga xam ni moom moo dal yenn ci école yi nekkee ci biir commune bu Fatick. Moom nag muy invité ñi nga xam ni ñoom la bokkal parti ngir weer bu jot ñu waxtaanee thème boo xam ni day suqali seen dëkk bi di Fatick.
Parce que dama jàpp ni toog ci ay salon wala ci ay bureau di critiquer dëkk bi doxul, dëkk bi salte na, dëkk bi amul électricité, li gën mooy nga def un débat public, nga posé ko. Képp koo xam ne Yàlla may na la ci xam-xam, nga joxe ci sa point de vue, mais pas de manière personnelle. Bu boobaa débat bi day personnel. Moo tax ñu ne kon li ñuy def mooy lettre bi, weer wu jot dinañ jël benn thème, ñu aborder ko ci lettre bi, pour képp koo xam ne am nga xam-xam wala xalaat ca la ñu wax, nga andi sa contribution pour que débat bi mën améliorer wu.
Moom nag mi ngi doon wax ak journaliste yi gannaaw ba mu defee ab tournée ci benn école élémentaire bu nekkee ci commune bi. Foofee nag joxe na fa ab appui financier. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Fan yee weesu nag dégg ngeen ay kàddu ci rajo bi, ñi nga xamante ne ñoo di ay chef de village di ñaan ñu jox leen ay yenn ci ay jumtukaay ak lu ni mel. Bureau national association chef de village nag ñoom ànduñu ci loolee. Moussa Ami Dieng di secrétaire général bi nee na déclaration boobee ñu def Fatick nag daanaka ñu ko fa wax képp la yitteel, ñoom seen yoon nekku ca. Moussa Ami Dieng, ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
May chef de village yi daje woon Fatick te seen njiit di Mamadou Faye, dañoo yaakaar ne maanaam loolu ñu wax noonu ñoom rek la engagé, di xam ne réew mi vraiment dafa am ordre ñu muy doxee. Maanaam li bu ñu ko déggee dañuy xeeb, dañuy yaakaar ne chef de village moom dafa xel mi neexul, dafa jàngul wala xamul lan mooy république. Nañuy éviter wax yu mel noonu. Lu ñuy def yëpp nañ ko def ci sutura. Te it dafa am loo xam ne si maanaam lool joxewu ko nekk ci rajo yi nag président de la république, état bi dañoo faale wut ak dañoo marginalisé, mais du dara. Maanaam am na propos yoo xam ne si maanaam kilifa du ko wax. Déclaration ba mu def noonu tey, gouverneur Fatick sax daf lay xeeb. Kon li nga wax noonu yow rek la engagé ak sa soi-disant fédération boobu mosu ñoo xam ne sax mas na am, parce que bul fàtte ne ñun 13 000 chefs de village lañ. Bu da nga doon woote AG, yaakaar naa ku nekk war na am convocation. Administrateur bu amee problème da koy wax kilifaam direct. Tey jàppal ne maanaam loolu ngay wax noonu lee mu am daanaka nag xam ne fi nga koy wax xëy na doo ko fekkee, mais ministre chargé du PSE, docteur Cheikh Kanté, recevoir nañu bureau, laaj ñu lépp, ñu wax ko lee mu amoon diir ñu ngi koy traité. Ministre de l'Intérieur wax na teg sëñ Cheikh Assou Faye. Loolu yaakaar naa nekkatul loo xam ne si ay question de temps la rek. Nañ jéem a muñaan bu baax te xam ne wax ji duñu jëriñ dara. Ñun nag duñu ay syndicat, dañoo respecté république.
8 simili moo bootu ci 8 waxtu. Ñu wax ci wàllum jàng bi. Jàng bi doorul ci gone yu troupe Dakar Bango. Commandement Prytanée militaire moom moo ñaax inspection d'académie mu affecté 16 jàngalekat ci 50 yi nekk foofule, yóbbu leen ci yeneen i école, muy loo xamante ni neexul benn yoon mbootaay bi ëmb enseignant yi nekk foofule. Ñu jàpp ni commandement bi dafa war a xoolaat dogalam boobee mu jël, ndax rek ñu mën a am ay résultats yu baax niñ ko daan nemmeeku at yële weesu. Collectif jàngalekat yi nag nee na ci kilifa yi jóg it indi ci saafara ci mbir moomule. Ñu dem ca Ndar Géej fekk ji fa Mouhamed Nabi Silla.
16 jàngalekat yu nekk ci Prytanée militaire, tey ji commandement bi bëgg ñu yóbbu leen feneen. Lu ni mel tax collectif bi leen ëmb ñaawlu ko. Cheikh Mbacke bokk ci ñi fa gën a yàgg gannaaw 30 at yi mu def ci bërëb bile.
École bu ñuy jàngale mu di Prytanée militaire de Saint-Louis, temps yi dafa xaw a nekk si xat-xat. Boo leen jëlee Prytanée militaire, mu ngi nekk sa camp bu ñu tuddee camp de Momar Gadi. Ñaar si commandant yooyu, ñett yi, ñaar si ñoom, kenn ki jàngal naa ko, kii commandé Prytanée bu muy ne élève maa ngi woon Prytanée. Du ma def daanaka 30 at si école, ma toog tey di taxaw pour yàq école boobu. Tey gii ñun professeur Prytanée jotaguñu suñu emploi du temps. Bon nag ñun bokkatuñu si ubbi tey jàng tey, xanaa ubbi tey seetaan tey lañ ne.
Tey ñu taxawal collectif bu ëmb 50 jàngalekat yi ci bërëb bi. El Hadj Malick Diop yor seen kàddu, xam leen ni tey jii jafe-jafe dong la ci l'école bile gannaaw commandement bu bees bi doxal mbir yi ci bërëb bile.
Ay école bi dafa am blocage, 16 ou 17 professeurs ci ñun ñi nga xamante ni si am na ñoo xamante ne si def nañ fa 10 ans, am ñoo xam def nañ fa 15 ans. Monsieur Dimale ak monsieur Sey def nañ fa ku nekk 27 ans, muy 40 54 ans de leur ñu jox ko Prytanée militaire. Ñun leen tey jóge leen fa. Pourquoi? Te li ñuy reproché kenn waxuñu ko. Le collectif des enseignants, des professeurs du Prytanée militaire, on est 50, ñëpp a ngi fi, te ñun ñëpp d'accord nañu ci liggéey, xàccandoo, dóorandoo.
Nu mu mënti demee, ñu yaakaar waxtaan lalu ngir ñu indi saafara, delloo buum ca booy booy ba, ndax nag résultat yi dañu yàqu lool ci bërëb bile. Tey jii farlu war ci am ba njàng mi dellu fa mu newoon. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Ñu wutali ji ci wàllum ñu wutali ji Fatick kon, wax ci jàng bi ba léegi. Foofee mairie bi daal dinay génne lu toll ci 17 million ci sunuy koppar ngir jënd fourniture scolaire ak ay produits yi ñuy soxla ngir defaraat école yi nekk foofee yépp ca commune ba. Fourniture yooyu lekk daal dinañ koy séddale démb ci lu toll ci 19 ci ay établissement yu nekk ca ville bu Fatick. Diène Diouf moom mooy président commission éducation bu mairie ba, ci micro Aminata Goudiaby.
École yi nga xam ne dañ koy jot mot na ci 19 école. Ci ñoom am na école privée yoo xam ne les fournitures au niveau de la mairie de Fatick dañ leen di jox bépp xale boo xam ne yaa ngi jàng nekk ci commune Fatick, parce que ñoom ñëpp ay doomu Fatick lañ. Fourniture yoo xam ne boo ko xaymaa toll na ci 14 million yoo xam ne teg nañ 500 000. Loolu donc nekk loo xam ne lu ñu tàmm di def la ci 5 at yi nga xam ne fi lañ nekk. Mosuñu toog at boo xam ne fourniture yi joxuñ ko xale yi bi ñuy ubbi école, te loolu nekk loo xam ne habitude la. Ndaxte nag dafa am slogan bu bees boo xam ne moomuñu ko, waaye ñu ngi koy wax muy ubbi tey jàng tey. Ministère de l'éducation jël loo xam ne da ko jël, commune bi tamit jël ko. Ubbi tey jàng tey dafay wone xale bi war a mën a am jumtukaay yoo xam ne dina commencer, parce que jàngalekat yi teew nañ. Looloo tax mairie di ñefe at bu nekk.
Ñu ngi ko doon junj sànq, directeur général bu Sonatel moom nag nee na Free ak ni mu ñëwee ci Sénégal yëngalu leen benn yoon. Sékou Dramé jàpp rek ni li ñuy joxe ñoom mën nañoo joxe lu ko raw, teg ci ñi ngi xaar ARTP di kër gi ñu dénk ngir muy réguler secteur boobule mu indi ci ay saafara. Lu ñeel màggal gu mag gi nag, Sonatel nee na am na ay dogal yu bëree bëri yuñ ci jël ngir fexe ba ñu couvrir zone bi yëpp, rawatina autoroute Ila Touba. Groupe Sonatel nekkoon foofee ca Touba ci ab visite bu ñuy faral di am at wu ne bu ñuy jub si màggal gi. Marema Diop.
Yenn yu bokk ci yu bees tàkk yoo xamante ne ni Sonatel fas yéene na ko daboo ci màggal bi, bokk na ci fépp fu ay nekk ci autoroute Ila Touba nga mën a am connexion ci ni mu waree, waaye itam di jokkoo. Bokk na ci itam mu daal di gunge poste de santé avancé yi nga xam ne dañ koy faral di samp ci màggal gi lee. Sékou Dramé di directeur général bu Sonatel.
Daaw dañ ko ubbi woon sax ci ubbi gaaw, jotoon nañ ci def tuuti, waaye ren dañu mottali couverture bi la képp ku jóge Dakar di yegg si Touba, incha Allah di nga mun garder sa téléphone. Te loolu gëm nañ ne ci wàllum kaaraange ak wàllum sécurité am na solo. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, te ci loolu dañ ci wuyu région médicale Diourbel ak hôpital Touba pour ay tentes ak ay matelas yoo xam ne dina tax ñu mun am ay postes de santé avancé.
Lu jëm ci wàllum opérateur de téléphone bii di Free ak li nga xam ne moom la tekk ci marché bi, ñii di waa Sonatel jël nañ seen ay matuwaay ci lu nu mel, waaye li jëm ci wàllum saytu forfait yi ñu ngi ko bàyyee ak ñii di autorité de régulation bi nga xam ne Moom mooy yor lu ni mel.
Loo xam ne luñ doon xaar la, xam nañ ne ñëpp ñuy yëngatu loolu xamoon nañ loolu la ñuy jub si. Fii mu ne nii dañu gis ne am na keneen ci opérateur télécom yi ku décider maintenant gën a investir si dëkk bi. Loolu dañ ciy kontaan parce que kon mooy ne ñun ci lu ñu jublu mooy développement économie numérique dina gën a gaaw ci dëkk bi, te concurrence tamit ci loolu la ñu mës a dund. Loolu moo tax saa su ne dañuy.
Entreprise bi daal di dikkoon ngir gunge waa comité d'organisation bu màggal bile, waaye itam ñu ngay xam ne li lépp loo xam ne pexe la rek daal dinañ koy tekk ngir couverture bu mat sëkk bu grand màggal bile. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu. Sëñ
Maa ngi lay fay, soxna Nata Mbaye.
Ay
ñu dal di dem ca Thiès. Thiès, xam nga la fa xew jamono ji.
Tournoi UFOA.
Waa kay Mbaye, mi ngi noonu. Moom la ñu daal di kon bokk doore lii di xibaaru tàggat yaram yi ak Sénégal mi nga xamante ni démb dal dina am ndam ci digganteem ak Bénin ci wàllu quart de finale. Léegi qualifié nañu demi finale. Match bi nag métti woon na lool, waaye gune yi jot nañ ko lijjanti. Ko dugal seen but moo di Philippe Paulin Kenny mi nga xamante ni attaquant la ca Châteauroux, benn club bi nga xamante ni ma nekk foofu la ci France. Moom gune googu daal dina am lu tollook 20 at. Gannaaw gi le match, kii di seen capitaine doon itam góolu équipe bu Sénégal di Pape Seydou Ndiaye am na ay kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, ñu déglu ko ci micro yi suba.
Di si kontaan rek, kontaan nañ trop, di féliciter sama coéquipier yëpp ak staff bi. Vraiment liggéey bi ñëpp la woon te ñëpp joxe nañ li ñu mënoon, moo ñu may ñu am ndam tey.
Ci contenu bi, yow kontaan nga ci ni ñuy wane ci?
Vraiment kontaan naa si, mais chaque jour moom da ngay xool nu mu gënee rek nga def ko. Donc dañuy gën a yokk rek, dellu tranquille pour mun a yokk li nga xamante ne moom moo xawul dox si suñu côté, pour beneen yoon ñu mun a gën a xarañ, incha Allah.
Lan la ñu war a yokk surtout ci demi-finale bi ngeen jëm?
Waaw, si demi-finale bi ñu jëm, ces match là moom boo xoolee concentration la ak efficacité moo lay jàppale pour nga mun a jàll. Donc si loolu dinañ si liggéey bu baax tranquillement et on sera prêt, incha Allah.
Waa Bénin jàpp nañu ci lu tax ñu daal di ñàkk moo di ñàkk noppalu bi nga xamante ni moo leen daal di dal, ndax ñoom nee na 2 fan rek la ñuy daal di noppalu, wute Sénégal mi nga xamante ni daanaka semaine la ñu daal di noppalu. Loolu nag mooy lu feeñ ci match bi, ba tax na fi mu toll nii la ñu bëgg moo di programmation bi nañ koy xool. Loolu moo di kàddu seen entraîneur di Moussa Latoundji, ñu déglu ko ci micro yi su bañ ak Soda Thiam.
Maa ngi félicité Sénégal pour victoire am, loolee lu am solo la. Waaye vraiment ñun naqarlu nañ ñu ñàkkee match bi, ndaxte suñu objectif moo nekkoon gagné. Sénégal am na presque une semaine boo xamante ne noppalu na ko, ñun daanaka benn fan rek lañ am. Loolee organisateurs yi faw ñu xoolaat ko, ndaxte ñun physiquement bokkatuñu woon ci match bi ah. Waaye nag amoon nañ taxawaay bu baax ci kanamu équipe Sénégal bu baax itam.
Nous allons présenter un très bon match avec le Sénégal, mais c'est dommage.
Leen nag Sénégal moom dana xam kan lay tasel ci diggante Sierra Leone ak Mali, ndax ñoom dimanche dañ daal di tase ci li nga xamante ni moo di quart de finale bu mujj bi. Waaye tey jii danañ ko daal di yeggali ñaareelu quart de finale, 20h ci stade Lat Dior bu Thiès, diggante Burkina Faso ak Ghana. Ba ca des diggante Togo lay daal di doon ak Côte d'Ivoire ëllëg ci bu 20h jotee. Ñu daal di wax ci football ci biti réew ak Europa League beeg nga xamante ni ñii di waa Rennes di équipe bu France ànd ak ñaari doomu Sénégal yi di Edouard Mendy di góol ba ak Mbaye Niang di joueur ba. Edouard Mendy sax moom dafa daal di jëlee ab gaañu gaañ ci googule jongante diggante mag ñi di waa Lazio bu Rome. Ñoom dañ leen daal di daan 2 bal ci 1. Geneen jongante am doomu Sénégal ba ca ne moo di ñii di waa Ludogorets di équipe bu Bulgarie, foofu la Stéphane Badji daal nekk. Ñoom itam démb dañoo daal di fekk équipe bu Hongrie bi di Ferencvaros, daal leen daan 3 bal ci 1. Saint-Étienne di équipe bu France moom dafa daal di match nul démb ci diggante dem ak ñii di waa Wolfsburg di équipe bu Allemagne, un but partout. Arsenal daal di am ndam du yaa 4-0 ci diggante Standard Liège di club bu Belgique. Manchester United moom dafa daal di match nul diggante ba Alkmaar di équipe bu Pays-Bas. Ci Pays-Bas la woon, dañoo daal def match nul 0 but partout. Geneen équipe bu Angleterre di Wolverhampton ñoom dañoo daal di am ndam seen diggante ak ñii di waa Besiktas di club bu Turquie. Espanyol Barcelone moom daal di fekki ñii di waa CSKA Moscou seen dëkk, daal leen daan 2 bal ci dara. Beneen équipe Espagne di FC Séville moom dafa Daal di daan ñi di waa Apoel Nicosie 1 bal ci dara. Getafe daal di am ndam ci diggante ak Krasnodar 2 bal ci 1. Surprise nag ma nga bawoo ca Pays-Bas, Feyenoord mi nga xamante ni dafa daal di match nul wala boog dafa daal di daan ñi nga xam ne di waa FC Porto 2 bal ci dara. Yooyu moo di jongante yi nga xam te ne daal mën ni leen jàpp. Ñu daal di ko jeexaleek ñii di waa Saint-Étienne mi nga xam te ni ñoom danañ soppi ab entraîneur ni ki tey jii. Ki nga xam te ne moo fa nekkoon seen entraîneur di Étienne Ghislain Printant, moom dañoo daal di kon bokk tekki ndombal tànkam. Ñuy jàpp ni ka fa nar a wutu moo di Claude Puel. Yëf yi nag nee nañu ni ki tey jii la ñu ko fas yéene kon bokk siwal. Gis ni daal équipe bu Saint-Étienne daanaka doxalul benn yoon ci championnat bu France, ndax ñoom gannaaw juróom-ñetti journée yi nga xam ne jot nañ ko fa football, daal nañu am juróomi-ñetti poñ. Ñaari match lañ daal di gagné, ñeent yi ca des dañu ko daal di kon bokk perte. Leneen li nga xam ne daal mën nañ ko wax moo di Saint-Étienne googule ci wàllu Ligue Europa itam, ñu ngi ko doon wax sànq, ñoom daal nañu kon bokk ñàkk niki démb seen digg, dañoo daal di match ñu kon bokk démb seen dëkk, seen diggante ak Wolfsburg. Ci classement ñoom ñi nga féete ci ñetteelu place bi, daal di am benn poñ. Mi ngi noonu kon naata lii moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, di ko sant di ko gërëm. Di ngeen àndaat ak moom incha Allah bu mi di jotee ci xibaar yi en français ak Georges Déthié Diop lay doon. Léegi léegi dañuy ànd ak Anna Rocha ak xibaaru cosaan ak aada, waaye laata loolu rek ñu ne benn lakk moom moo am ca Trésor public, ñetteelu étage ba. Ñu ne benn bureau moom moo daanaka tàkk jamono ji. Muy xibaar bu ñu jot léegi léegi, du ñàkk ni dinañ ci dellusiwaat ak yéen ci ni mu gën a gaawee. Anna Rocha, ci Anna Rocha la ñuy àndal léegi ci xibaaru cosaan ak aada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste bi di MC Baledio mu ngi woon ci kanamu tribunal grande instance bu Kolda. Luñ koy toppee mooy diffamation. Jàngalekat yu diwaan yi ñoo def li ni mel. Loolee gannaaw benn single bu mu génnee, Moussé Kalabanté. Verdict bi ñu ngi koy xaar 13 ci weeru octobre gi ñu nekk. Ñu dem léegi gën a xam benn jeune talent, Mariam Diop, nekk sénégalo-mauritanienne. Depuis bu mu amee 7 at lay dund fële ca États-Unis. Musique moom moo ko soxal, mooy passion gi. Loolee waral mu bàyyi sax ambition bu njëkk newoon nekk journaliste. Newoon na fii Ndakaaru ci fan yi ñu génn. Nataal gi ak Ndate Diop.
Every day you say I will make a better world. Life is not a fairy tale, no, not for boys and girls. You got to.
Baatam, stylam, lugam di maanaam nan koy ràññee, rawatina ca bopp ba, lépp di wuyoo star bu fekk baax ca Amérique. Naam sax moom doomub Sénégal la, juddoo ca Mauritanie, waaye foofa ca Amérique lay dund lii di musikam.
Dama dem Amérique bu ma amee 7 ans, foofu laa ko jàpp noo musique. Mosuma jàng, dama ko bëggoon rek, daf ma neexoon rek, waaye sama parents yi bëgguñu woon ma nekk musicien. Dama dem école journalism ak communication ak economics, loolu laa bëggoon def, waaye musique bi daf ma woo rek.
Teel a sopp lool waykat yu mag ci àdduna wërngal këpp, rawatina yu fekk baax foofa ca Amérique.
Lauryn Hill, Whitney Houston, Mariah Carey, Celine Dion. Dama dégg Mariah Carey première fois bu ma demee woon Amérique, sama bopp bi toj, ma ne oh my God, lii lan la?
Marème di wane boppam ndànk-ndànk foofa ca Amérique.
Am nañ benn woy bu tudd Fii mooy Sénégal. Après ñoo ngi def beneen yeneen projet pour génnee album, ñoo ngi def benn clip, ñoo ngi joué Fii mooy Sénégal Amérique tamit, California, ñoo ngi koy joué si rajo bi, kon ñëpp ñoo ngi commencé xam Sénégal bu baax.
Fexe ñu xam ko ci réew mi nga xam ni fi la fekk baax ak eggale fi yenn ci ay nësërëm ci wàlluk musique bokk na ci li tax mu dellusiwaat.
Maa ngi def ay projet Amérique, maa ngi def projet fii tamit ak sama xarit yi.
Gëm boppam ak jàpp ni jigéen dañ ko war a jox place bi nga xam ni moom la yellool ci bépp activité boo xam ne nii ca lay yëngu, nekk xeex boo xam ne nii moom doomu Sénégal bi moom la bëgg a lawal ci àdduna wërngal këpp.